Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di SencoursTV ngir jàng angale ci wolof ànd ci ak Mister Ba. Tey nag vidéo bi mu ngi aju ci daily life bi ba léegi. Lan la ñu am nag mooy Ali am na liggéey bu bees. Ali am na liggéey bu bees. Ci nuñ ciy jaare ba mën a xam yenn mooy ak nuñ koy jëfandikoo ci anglais. Donc Ali daal am na liggéey bu bees. Tey bëggut a dem xëyi, bëgg na wan njaatigem na ko moom daal liggéey bi mu doon def ak moom neexul ko, duñ ko fay ci waxtu ba, liggéey bi daa metti, dina ko fayam du ko fay. Donc ci wax yooyu la ñuy jaar rek pour mën a xam, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey, ñu mën a xam tam yenn mooy ak nuñ koy jëfandikoo ci anglais. Incha allah dinañ ko def ci technique boo xam ne boo ci concentré bu baax a baax, donc di nga ci xamee lu bari incha allah. Di la fàttali rek, boo abonné gul te nga nekk gan ci chaîne bi, nga abonné incha allah pour mën a am suñu vidéo yi. Ok, ñu xool. Hello sir, this is Ali. Déglu bu baax, this is Ali. Booy wax téléphone mën nga wax kii diw la, wala nga ne Ali is speaking, Ali mooy wax, wala nga ne I am Ali, man la Ali, wala nga ne Ali is talking, Ali ba léegi mooy wax, dégg nga, maanaam man may wax. Hello Ali, where are you? Hello Ali, where are you? Hello Ali, fan nga nekk? Ali, yow foo nekk? Where are you mooy ana nga, fan nga nekk. Ok. Hello sir, I am at home. Hello sir, I am at home. Hello, maa ngi ci kër gi. I am at home, maa ngi ci kër gi. Ok. What are you doing? What are you doing? Lan ngay def? What are you doing? Yow lan ngay def? Dégg nga. What are you doing? Kon lan ngay def? Ok. I am in my bed. Dégg nga, I am in my bed. I am in my bed. Maa ngi ci sama kawlal. I am in my bed. Maa ngi ci sama kawlal. Ok. I am in my bed. Maa ngi ci sama kawlal. Hurry up, we are waiting for you. Hurry up, we are waiting for you. Hurry up, we are waiting for you. Gaawal, yow lañu xaar, yow lañuy xaar. Gaawal ñëw, yow lañuy xaar. But I'm tired today. But I am tired. Bul wax tiir de, liiral li nga dégg rek. Tired today. But I'm tired today. Tey dama sonn. Tey dama sonn. Ba léegi njaate gi moo koy laaj de. Will you come to work? Will you come to work? Ndax di nga ñëw liggéey? Will you come to work? Bu ñu la laaj question boo xam ne ci futur la, mooy lu ñëwagul, will la ñuy wax. Will you come to work? Ndax di nga ñëw liggéey? Maybe if I wake up. Maybe if I wake up. Mën naa am bu ma yeewu. Mën naa am mooy maybe, dégg nga. If you don't come, I will kick you out. If you don't come, I will kick you out. Boo ñëwul ma dàq la. Boo ñëwul dinaa la dàq. If you don't come to work, I will kick you out. Boo ñëwul liggéey dinaa la dàq. What? What? Before you kick me out, pay me. Before you kick me out, pay me my money. Give me my money.
Lan balaa nga ma dàq nag ma fay. I don't pay you anything. I don't give you anything. I don't pay you anything. Duma la fay dara. I don't give you anything. Duma la jox dara. I give you something. Jox naa la dara. I stop working with you. I stop working with you. I stop working with you. Bàyyi naa liggéey ak yow. I stop working with you. Bàyyi naa liggéey ak yow. Now I found other job. Now I found other job. Léegi am naa beneen liggéey. Comme nga ne now I get other job, dégg nga, am naa beneen liggéey. Wala nga ne a new job, liggéey bu bees, dégg nga. Every day, ale mooy wax ba léegi de, I work night and day. Bët bu set maa ngi liggéey guddi ak bëccëg. At the end of the month. At the end of the month mooy bu weer wi deexee wala bu deewee. At the end of the year mooy ci jeextalu at mi. At the end of the day, ci jeextalu fan bi. You don't pay me on time. You don't pay me on time. Doo ma fay ca waxtu wa. I come on time mooy ñëw naa ci waxtu wi. Pay me on time mooy fay ma ci waxtu bu jotee. And the work is very hard. And the work is very hard. Te liggéey bi daa metti lool. That's hard work mooy liggéey bu metti. I don't take rest. Duma noppalu. I don't take rest. Duma noppalu. I want to take rest. Dama bëgg a noppalu. You don't help me. I am tired. You don't help me. Doo ma dimbale. Sonn naa. You don't help me. Doo ma dimbale. I am tired. Dama sonn. Okay, don't worry. I will pay you. Njaatige bi nee na ko, okay, don't worry. I will pay you. Baax na, dinaa la fay. I will give you your money. Dinaa la jox sa xaalis. Even if you pay me, I will stop. Déglu bu baax wax yi. Even if you pay me, même ba ma fayee, I will stop. Damay bàyyi. Please don't stop working. Waaw, jàpp si bul bàyyi liggéey bi. Please don't stop working. Jàpp si rek bul bàyyi liggéey bi. Please stay with me. Desal ak man. Because you know the work. Because you know the work. Ndaxte xam nga liggéey bi, yow bul bàyyi. Don't stop because you know the work. Ok, bul bàyyi ndax yow xam nga liggéey bi. You know the work. Ndax xam nga liggéey bi. Ok, don't worry. If you come tomorrow, boo ñëwee suba. If you come tomorrow, boo ñëwee suba. If you work, boo liggéeyee. If you come, boo ñëwee. If you give me, boo ma joxee. If you pay me my money, boo ma fayee sama xaalis, I will continue to work. Dinaa continue liggéey. But if you don't pay me my money, boo ma fayul sama xaalis, I will stop working. Danaa bàyyi liggéey bi. Ok, if you come tomorrow, I will give you your money. Boo ñëwee suba, dinaa la jox sa xaalis. If you come tomorrow, I will give you your money. If you come next week, boo ñëwee ci semaine bi ñëw, I will give you your money. If you come next month, boo ñëwee ci weer bii di ñëw, I will pay you your money. Dinaa la fay sa xaalis. Ok, kon fii la ñuy yem. Bye bye.